Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Mbàq ngi si, xëtëra ngi si. Tey loo seppi rek da ngay xam ne mooy làmb ji. Mais kalaaf bi ku la ne du neex day nax boppam. Ku si daanu ñaar yoon ñàkk nga, ku si daanu benn yoon yaa ngi si xeer bi, ku si daanu deux appel nag dem nga sa yoon. Loolu moom xam naa ko si kalaaf bi.
Waaw, ku ci daan ñaari yoon moom mënatoo dem final, ku daanu ñaari yoon.
Ku daanu ñaari yoon ñàkk nga, ku daan benn yoon sa tànk nga si saako bi, ku daan ñaari victoire dem nga sa yoon.
Waaw, loolu leer na. Mais première poule A bi, poule B bi, Sey Jàmbaar mooy dajeeg Bébé Talla.
Non, Sey Jàmbaar nag daa jeexali waxam, waaye Bébé Talla mi mu tasel mooy bébé bu rakkaaju.
Waaw, Bébé Talla Waaw.
boobu dara dàq. Waaw, kooku nag doomu yëmbal te temps yëmbal dañoo appauvant.
Waaw, dañoo appauvant.
Yëmbal daaw ak ren moom koo fa dégg ay ñoom Buuba ak ay ñoom Jóob dëkk booy dañoo rajaxe rajaxe ba doyal. Waaw, yëmbal moom bokkaat nañ ci làmb moom. Bippe nañ ñëpp. Am nañ buur. Ndax buur Jóob dë bu takkee jug buur la. Te nag gox bu xasee ba am championnat équipe bu toll noonu.
Waa Alba, waa Alba ñu ngi ci live bi de, waa Alba.
Non, ñooñu samay waa kër lañ, fu ma ne ñu ñëw.
Alba
naa la sadigi ke segg yaa ngi noonu de, toogal tuuti rek.
Aka
du new de, billaay wallaay taala, bu dee ku la ëpp ay waa kër rek ñu saxi béjjën bu may ñëw ñoom ñëpp ay xaal dara jëy Muhammad Rasulullah. Mais nag saaga yàkkamte xeex la xaayaan ku dégg.
Ok, Sey Jàmbaar ak Bébé Talla, mais Ibo ak Ambroise.
Ibo ak Ambroise, Ambroise rek turam daa yóbbu bu mag ba.
Waaw, Ambroise de ab luur la, poids lourd la de.
Waaw, Ambroise gis naa ko fu mu dank dankaat fa, ñaari ndekki lay ndekki. Kooku benn ndekki ku ko ndekkiloo bu daanoo yaa ko daan. Waaw, dafa am mbër yoo xam ne ñaari ndekki lañ war a ndekki, boo leen ndekkiloo benn ndekki buñ daanoo yaa leen daan. Mbër nag boo mbër yooyu ñoo boo ko si dem ba paan ndekki loo ko panseel doyut.
Waaw, mbër yooyu ku si paan ndékki, mbër muy ndekkee ñaari ndékki, bu paanee ndékki boo ko panseelee du ngeen xeex.
Boo ko ponceelee ponce.
Waaw, boo ko panseelee du ngeen xeex.
Ponce ku mën a téye ponce mënta téye kenn làmb la.
Ah, laay leela laa mbër saa yu jaaxlee wala mu xiif urgent dëggantaan njaay panse la mën a dóor ba pare dóoraat leneen, mais su dóorul lu ñuy panse mënul lekkaat leneen. Ma xamal la loolu tey, mbër mu xiif dëgg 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 panse la mën a naxe boppam ba taxaw, mais mënutu la lekkati ceeb, mënutu la lekkati dara parce que xiif bee yàgg.
Waaw, ana kii, ana maam Seex mi demandé woon live ana mu?
Wala mu naan soow, wala mu naan soow génn si. Wallaay mais
Lambalak lambalak gis nga lambalak, xaaral xaaral.
Ah.
Wala kii lim bind nee na Modou Anta ak a ragal waa Siteu. Kii xanaa xamul Modou Anta yow. Kii xanaa xamul borom
Mu daan nag yow mu daan yow kenn interdit wu la jàmm gën, yow jàmm gën nu la neex nga fay bërëngoo jàmm gën kañ lislaam boo ko yóbbu woon ba jàmm gën ne leen ñëw na ñëppay génn moom kunduluus yaag xeer yaag. Mais waa jàmm gën nag moom à part combat bi yàgg naa leen nekkal seen avocat. Waaye booy yéen a ngi fàttali ko bi ma naan jëlal njool mi bu sañsee mu neex bu doxee mu neex wop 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 mi ngi buuju wala buujuwul.
Waaw, dafa jantal.
Ah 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 ah, waaye laay ndeysaan, waaye gaa yaa amul problème, dañ wax lu leen neex, dañ saaga doole yemul.
Eh eh organe maa ngi lay siyaar sama xarit bi.
Su fekkee élève boo xamante ne élève boo mu daan élève boo xamante ne chaque jour mu jël paie, chaque jour
Moo maa ngi lay delloo ziar.
Waaw.
élève bi jël paie, tey mu feebar élève bi jël deuxième ñu xas ko.
Walaay walaay ndeysaan.
Maa lay bëggee di ziar làmb la di teewlu waxtaan bi depuis sànq ba léegi am na solo de.
Lool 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 loolu monsieur Ba ko bëgg.
Lamba la xaaral ma dugal sama frère organe borom parcelle, organe bu unité 3 wala bu unité 7.
Waa
Waaw, maa ngi nii de parcelle rek nel parcelle rek parcelle parcelle.
ñamalal gaay yi ma tuur ndox en attendant loolu teel nañu.
Organe bu parcelle waaw, mais Fallou Ngom day ñëw de, Fallou Ngom day ñëw, lambalok bul dem organe waaw.
Xaaral ma tuur.
Ayca organe, loo bëgg a wax yow?
Waaw, non, man moom yow xam nga ma, man moom làmb rek laay wax.
Waaw, nice.
Waaw, man moom làmb rek laay wax, làmb rek maanaam man moom combat yi jàll ak yi ñëw ak man moom ci yooyu laay wax man.
Waaw, qualifié mi dama ko qualifié anamu.
Dugaloon nga ko demee génnaat na.
Moom kay moo jeg saay génn parce que waa ji dane Modou Anta ak ragal waa Siteu yi rek qualifié naaw.
Mais làmb noonu la, xam nga Siteu moom dafa am mérite parce que boo dee xale moom nga ñëw ñu ne la mënoo yegg fenn fii si làmb, comédien nga.
Wóor na Yàlla am na mérite, am na mérite de.
Nga dem ba bëri combat royal rek am nga mérite daal.
Wallahi am na mérite ba pare lu gaa yi yëgut mi ngi leen di dab ci doole.
Waaw, lu leer taay ba la.
Ku mu neex nag, ku mu neex waxal lu la neex, mais Siteu mi ngi leen di dab ci doole.
Taay ba la de, taay ba bu liggéey rek day am doole.
Waaw, bu liggéeyee day am doole quoi.
Waaw, bu liggéey rek day am doole, lu leer laa la wax. Mais moo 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 combat ñaari ndaama yi duñ ci wax.
Ok, kii nu mu tuddati Mohamed.
Baye Modou, maa lay ziar.
Ñaari ndaamay kan ak kan?
Le 15 Jamaïcain, xam nga ndaama bu tëgg ñaari ndaama.
Wop pop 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 pop, waaw, xaara xaara ma nuyu Mohamed mi ba pare ñu ñëw ci Siteu bu anti ak Baye Mandiaye ñu toj ko. Yow nag yow Mohamed, yow lii sa problème Mohamed, yow sa ngëm-ngëm dafa dëgërut Mohamed. Yow déet noo déglu ma rek, yow mënumaa taal fii sama live.
Waaw.
Nga ne boo yoroon xaalis sa lépp sa bien yëpp ñeme nga koo teg ci Modou Lo, ñu demaat ba ci diggante bi nga génnaat ci ba set, ñu demaat ba ci diggante bi.
Non non, attention, attention, attention Modou.
Waaw.
Combat Siteu Modou Lo, dama ni woon.
Waaw.
Ñeme naa jël li ma yor yëpp teg ko ci Siteu laa la wax.
Waaw.
Paalin paalin neen nga jël ko paalin
Fàttali.
Waaw, léegi nag bi ñu signature ma ne la.
mooy lamp faal boobu.
Waaw.
Li ma waxoon génnaat naa ci ndax li ma doon xaar ci Siteu gisuma ko.
Waaw.
Waaw, loolu laa waxoon de.
Waaw, léegi nag yow boo jàppee fenn du dëgg, boo jàpp gis nga man loolu moo tax gars yi mënumaa jubóo ñoom, man du ma jàppee fenn, du ma moyee fenn.
Non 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 non, mais Modou, xam nga ñun Siteu ñun dafa am loo xam ne dañ ko tàmm ci Siteu, ñun dañ ko tàmm ci Siteu.
Waaw. Waaw.
Ñun liñ tàmm ci Siteu mooy signature bi jot mu jaay signature. Mu yow mu ñëw yëngal, ñëw wane carrément li mu gëm, ñëw wane carrément li mu bëgg def. Ñun loolu lañ xamoon ci Siteu ñun. Waaw, mais xam nga, mais man keroog bi ma gisee mu signature rek Modou Lo di dawal ay compréhension, di dawal ay affaire grand frère, ay affaire de rousse laa ne.
Ah non, attention attention Mohamed Mohamed.
Waaw.
Yàgg nga ci làmb boobu ba nga war a na yebal sa xel, sa xel daw am lu mu xalaat.
Non, man Modou.
Non attends attends, non attends, parce que Siteu mu ñëw signature rek Sa Thiès fi la ñu fekk mu metti lool. Àllum paaya mënoo signature ak Zos Doo 100 francs. Mënoo signature ak guy gi, xaw ma slogan bi lan la woon, mënoo signature ak Papa Sow mu mel noonu. Signature yëpp metti.
Waaw.
Nga ñëw ci Modou Lo, nga dawal compréhension, sama grand la, war ngaa xalaat lan moo tax mu wax ko loolu. Parce que nag Mohamed, qu'on se dise la vérité, gis nga làmb jaa ngi nii jeex na. Siteu tey bu doon taxaw ci signature naa koy doon nii dinaa la nii.
Non. Léegi mbaa xam nga benn affaire.
Parce que non, xam nga luy problème bi mooy jarbaati dañoo nekk fële nga xam ne mooy jàmm gën.
Waa léegi may ma tuuti, léegi may ma tuuti. Léegi may ma tuuti.
Waaw.
Gis nga dernier face to face bii nii.
Waaw.
Ñoom ñaar liñ mujjee moom la ñu waroon a njëkkee ci signature bi.
Déet déet, dernier face face bi, xam nga lu tax ñu mujjee loolu? Combat bi lim lotis moo tax ñu mujjee loolu. Ba pare question yi.
Xam nga ni Man laa man.
Non, day yow Mohamed daal.
Xoolal, non, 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 exemple laa lay wax, exemple, wallahi waxuma la caaxaan de. Xam nga tey promoteur bu jël xaalisam fay ko ñaari mbër, bëgg na ñaari mbër bi, bëgg na ñaari mbër yi jaayal ko bisam. Pour man làmb ji bi mu jeexee, li fa waroon am mooy ñu waxtaan, xam nga, ñu waxtaan ñoom ñaar mu ci njëkk mu rafet, ñu jóg dem. Mais boo leen xoolaatee ñoom ñaar ñuy waxaat, yow da ngay yaakaar ne sax combat bi suba la waat. Wala yow fi nga toog da nga naan est-ce que ñaar ñi duñ xeex fii ñu toog avant ñoo jóg.
Effectivement, mi ngi meloon ni combat Eumeu Sène ak Lac de Guiers 4 avril 2021 ban bëree ba pare demoon confrontation.
Daje 2S, waaw.
Te 2S tey benn lenn moo mën a naan comme leer na la température.
Mu naan ko mu naan ko dafay Suul daanaan kii naan ko amoo jom.
Merci. Da lay leer ne température yi yéeg na. Man bu doon man la, parce que Lamine Samba du ma ne suma grand la, suma papa la, parce que man gis naa ay doomam ñoo ma mag. Mais man dama xalaatoon ba ñëwee ca plateau ba avant émission bi commencé. Léegi nag loolu mënta am parce que ñoom ñaar ñëwandoowuñu.
Ñëwandoo wuñ effectivement.
Modou Lo moo fa yàgg quoi, Siteu doog a ñëw. Mais man sama xalaat bi Siteu ñëwee dañoo war a dugal publicité pendant 30 minutes wala 40 minutes. Ñu toog, ñu def tour du table, woo Max Mbargane, woo Assise, woo Père Ibou Diouf, woo Magu Siteu bi ak Lamine Samba, ñu toog.
Modou.
Ñu waxtaan.
Modou.
Waaw.
Yàlla xam na ne li nga wax ak ma cee d'accord ak yow. Li nga wax nii ak ma cee d'accord ak yow. Waaye am na loo xam ne xam nga rek kenn mënu ko wax. Xanaa xamoo signature dernier face to face bi, li tax mu neex. Li tax mu neex sax laa lool, li tax mu neex Khady Faye la.
Khady Faye.
Barke Serigne Touba kit ma xam nga rek yow Modou yaa ma gën a xam waaye bëgg ma wax waaye musiba waaye.
Non, Khady Faye nag xam nga ñun duñ ay journaliste, ñun ay reporter la, ñii ay chroniqueur la. Khady Faye vrai journaliste la.
Déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la xam nga Modou, yow xam nga man pour man dëgg la Siteu ak Modou Lo bi Modou Lo jëlee avance am yóbbu këram, Siteu jël avance am yóbbu këram, ci la ay affaire de ruuseel ak ay affaire de mbokk ak yooyu yëpp ci la waroon jeex. Ñu jaay bis bi, ñu jaay bis bi, boo xamante ci signature yi, xëppante ndox, def ay affaire. Mais bu làmb ji jeexee comme tey loolu bu amoon ci përëm, loolu bu amoon ci face to face bi, làmb ji jeex après ñoom ñaar dañu mën a gën a rafetal. Mais mënuñ bàyyi ba làmb ji jeex ñoom ñaar ku nekk di xiir sa morom sa waay.
Loolu laay lay wax nii, combat bi ni mu demee la ak chute bi ci am, ñu continuer bërewaat, loolu moo andi coow li.
Man daal.
Dama laa soxla.
Macha Allah, am na solo moo.
Organe kontaan yow.
Waaw, ñuy rafetlu affaire rek di jox ñëpp rendez-vous rek vendredi arène nationale.
Vendredi arène nationale waaye incha Allah.
Saliou mu ndaw day
À partir de 15 heures diggante Diop 2 ak Mor Kanka signature contrat.
Vendredi ak Fallou.
Oh, loolu Fallou Ndiaye ko bis foo jaar.
Samedi Gaston Production, dimanche Albourakh.
Waaw, samedi Gaston, dimanche Albourakh. Waaw, mais tamit série Bilingam tamit moo tamit day ñëw dimanche.
Incha Allah. Le 15 incha Allahu rabbi, dimanche, diggante Siteu bu anti ak Baye Mandiaye, combat bu doy waar a ngi noonu.
Baye Mandiaye, combat bu yéeme.
Mais combat boobu nar naa gaaw nag.
Combat ngeen sin wala foo jaar king king.
Non, day gaaw.
Ay wurekat la.
Day am xeex Day am xeex bu gaaw, day am bëre.
Ay wurekat duñ fa yàgg.
Day am bëri bu gaaw, ñu yeewi ñu ñibbi.
Mais Siteu bu anti mbaa xeebul Baye Biir ama bu yaraax la
Non, am na boo yoo xamante ni ku teg ci ñu.
Waru ko xeeb de.
jóge.
Waru ko xeeb ndax Baye Mandiaye ak li mën xew bërekat la.
Baye Mandiaye est-ce que war naa xaar Siteu bu anti bëre si ci kawam?
Baye Mandiaye la mën doole ja tollu fa.
Waru ko bàyyi mu njëkk a jàpp, waru ko bàyyi mu njëkk a bëri, bu ko defee mën na jëlee lu ko neexul.
Eh, combat la de.
Waaye Modou Anta waa ji mooy kan yow Modou Anta? Kii dégg na.
Kii mooy organe, la ilaha illallah, kii sa waay mooy loolu.
Modou Anta kii ay kan?
Mooy organe.
Lamb.
Non, organe bopp la.
Lamb xam nga man.
Organe bopp la.
Lamb man Yàlla dogal na man yow dama laa bëgg, yow dama laa bëgg. Laajal moo daan tam man damay jël sa photo yow di ko estet yi te gis te Yàlla xam ne mosuñoo gisante.
Walaay dëgg la.
Xam nga li naan montre baax yi bokk heure.
Parcelle gii la dëkk, parcelle gii la dëkk.
Moo taxit da nga ne deer ne waru koo njëkk, moo taxit da nga ne deer ne waru koo njëkk bëre, waru koo xaar si bëre. Ma ne ëpp ëpp wax li.
Walaay ndeysaan, walaay.
Bàyyi ko xel. Làmb moom ku ma ne si bàyyi ko xel, Modou Anta bàyyi ko xel.
Naa incha allah léegi jeudi dinaa tëgg benn live spécial boo xam ne Siteu bu Anti ak Baye Mandiaye laay ubbee incha allahu rabbi.
Waaw, incha allahu rabbi.
Te làmb jooju faaw ñu wax ci parce que li ci war a am ci ay télé dafa bëri, li ci war a gaaw dafa bëri.
Dëgg la, lu leer.
Ok, kon gars yi di leen jox di daje ba beneen yoon incha allah. Lambaloog kontaan naa ci yow, yéen ñi doon seetaan kontaan naa ci yéen. Organe kontaan naa ci yow. Lambaloog restel connecté wala teel sa téléphone, maa ngi lay woo léegi incha allah.
Waaw, doole yamul. Aca jaay papay Baye Fall, kenn du yow si mim réew.